Commencé kook wàllu politique, Idrissa Seck demoon gisanteeg kii di njiitu réew mu bees mi di Macky Sall. Gannaaw ba mu génnee ci audience boobu, mu xamle ni moom du bokk ci gouvernement bi nga xamante ni mu ngi ñu ngi koy waajal, waaye nag dina liggéey ak Macky Sall, lépp ngir intérêt Sénégal. Idrissa Seck ci micro Chérif Dia ak Adama Gueye, ñu déglu ko.
Doo sant Yàlla ci ndam li mu ko defal, sant population Sénégal yi nga xam ni léegi tax nañu àddina bi kenn weranteetul ne population Sénégal population bu mat la, démocratie Sénégal démocratie bu sax la te sax na ci jàmm. Leneen li ñu waxtaane mooy li jëm ci réew mi rek, ni ñu ko yàgg a waxee, responsabilité yi ñuy xaar responsabilité yu rëy la. Nit ñi am nañu yaakaar ju yaatu ci lu jëm ci jàmmi Casamance, ci wàññi njëg yi, ci wutal liggéey xale yi, ci tegaat réew mi ci yoon, ci njub, ci wàññi yàq gi ak pasar pasare gi. Du ma nekk ci gouvernement, bu dee gouvernement mooy ministre ak yooyu, non, mais de toutes les façons dinañu def lu ñu mën pour jàppale président ci mission bi nga xam ni moom la ko Yàlla sas, puisque loolu rek moo ci des. Léegi troisième mandat bi ñu doon xeex, Yàlla dogal na ne bu anticonstitutionnel du am. Dévolution monarchique du pouvoir bi ñu doon xeex, Yàlla fanqal nañu ko. Li ci des mooy nekk ci service su Sénégal.